Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bari docteur, dañu koy jeexale ak wàllu politique, wax ci Ousmane Sonko.
Ma ñëw d'abord, s'il te plaît. Infection, c'est pas que xaar nga ba ngay sentir sexe bi di metti.
D'accord.
Boo commencé di xasan ci biir, tuuti xasan rek wala picotement, am nga infection.
Ku jigéen ki.
Même ko góor gi, sa veine bii sooy sentir rek picotement, gaawal ngay faji ci, wala sawi di tàng, gaawal nga faji, wala ngay saw, wala sawi def direct. Xam nga booy saw, et puis un homme puissant sax buy saw, saw yi coroor lay def. Fii gis fa nga xam ne sa puissance ba ñëkkoon nag mooy saw yi ñëw nii bañ la sori, wala demee gauche wala demee droite,
Ok.
automatiquement il faut te lever. Wala sawi jaune wala ñu tàng rek, demal faju ci.
Ok.
Am na ay jigéen nag yoo xamante ne saa yu ñuy defee rapport mu mel ni kaani si ñoom,
Day metti quoi.
du infection. Ne leen seen jëkkër yi ñu bàyyi li ñuy def, dañ leen koy nëbb. Dafa am benn pompe bu ñuy pompe si ñoom. Pompe boobu lañu xamul nuñ koy utiliser. Dañ koy utiliser pour retardateur, effet retardateur la pour ñu mun a yàgg. Pompe boobu lañ koy pompe. Boo ko pompé, da nga war a nettoyer wu ak ndox, mais doo ñëw rek dugal. Boo dugalee day saf comme kaani si jigéen bi. Boo moytul lendemain bi du mën a toog. Bàyyi leen yi ngeen di def pour rek ñu ne yaara yi gaynde gi ñàkk jom.
D'accord.
Wala ay pommade yu mel ni yooyu Ghana, Nigéria lay jógee comme, mais ay boîte caoutchouc la yu mel ni mentholation chinois, noonu la mel, mais amul menthe, yu ñuy diw ci seen kaw. Comprendre nga? Genre anesthésie lay def ci góor muy yàgg. Yu xeeñ la sax, mais odeuru sexe la yor quoi aussi. Comprendre nga? Mais yooyu balaa ngay pénétrer nga raxas ko ngir yàlla, parce que même boo ko raxasee à eau tiède du tax effet bi dañ.
Naturel la, baax na.
Waaw, képp jigéen kay buy see rek sentir poobar wala kaani, waaye dafa am lu mu def ci awra bi pour mun a yàgg ci sa kaw.
Kuy sëy santé su poobar wala kaani.
Waaw.
Du ko.
Waaw, góor yi dañoo war a éviter loolu, wax dëgg yàlla.
D'accord.
Bu ñu defee seen kii après ñu nettoyé nag.
Alors mi ngoogu docteur, je pense qu'on va terminer cette émission nag ci wàllu politique. Wax dëgg yàlla, ces temps-ci gis nañu la, macha allah, il y a trop de consultations nocturnes comme ni ñu koy waxee ci réew mi, waxtu bi la tembe, mais docteur Diallo, il est resté toujours constant. Mais ci côté bi nga xamante ne bi moom laa bëgg a la laaj sa avis mooy par rapport ak lii nga xamante ne bi moo xew, Ousmane Sonko mi dem di jëli fi su parrainage am, mais ba tey kenn joxu ko ko, mais patriote yi di waaj le 30 loo xamante ne bi daa xam ne dañ cee def code. Tey wax dëgg yàlla, sa xalaat par rapport à tout ce qui se passe, juge bu àttee ba ne nañ dugalaat Ousmane ci liste électorale yi, ba tey kenn dugalu ko.
Xam nga dafa am loo xamante ne il faut que nit ñi moytu ko. Nit ñi wote la jox la pouvoir, nga jël pouvoir boobu di leen ko dóoree, nga tere leen exprimer wu, c'est pas bon. Ça c'est pousser l'humain contre le mur. Ba pare, le pire encore, ñoom ñoo ñuy tànnaloo ñi ñuy tànn. Ñoom ñoo ñuy tànnaloo ñan la ñuy tànn. C'est grave. Bref, man élection am moo ma gën a yëm man.
Ah bon?
Wax naa ko, waxati naa ko, vous imaginez vraiment des élections sans Sonko?
Ah, c'est grave.
Ah, boo amee de élection yu ñaaw fii dëkk bi, mu neex ne mu naqari, ñëpp xam nañ ne Sonko moo ëpp pourcentage dëkk bi. Même njiit réew mi xam na Sonko moo gën a populaire. Député yi xam nañ Sonko moo leen gën a populaire, ndaxte bi ñuy élire député yii l'année dernière, xaw ma l'année, waaw, année dernière la woon. Man am naa ci mbokk boo xam bi ma ko woowee di ko fii dafa ne mais du yàgg. Gars yi bi ñëwee léegi yëkkati ñu, donc yéen sax xam ngeen ne gars yi ñu ngi ñëw. Bu élection amee da ngeen di daanu. Léegi yooyu la démocratie, kii la ñu bëgg mu jiite ñu, Ablaye Diallo, bàyyi la Ablaye Diallo jiite ñu. Wa ilaa ngeen bàyyi élection, ñu dem élection. Comme yaa ko wax léegi ci question bi, juge bi nee na kii dugal leen ko ci kii bi. Ah.
Lan la ñuy xaar?
Léegi du yoon la, yoon moo ne dugal leen ko ci fiche électorale, ngeen bañ ko dugal ba xañ ko parrainage am, ba xañ ko candidature am.
Mi ngoog.
Quel léegi bu élection amee, ba ban genre élection moo am?
Ban genre élection? Quelle question.
Man ba léegi jógewuma ci position bi. Je me demande s'il y aura élection sans Sonko, de un. De deux, je ne vois pas kuy tere Sonko falu. Wa ila sot Sonko mooy falu wala mooy falu. Loolu rek moom moo mën a nekk.
Docteur, foofu la ñuy yemale émission bi. Je pense que li nga wax ni rien à dire. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. En tout cas ci wax dëgg yàlla, jataay bi nga xamante ne bi amaloon nañu ko ak yow, mu nekk mbégte. Di gërëm internet yi nga xamante ne bi yéen a ngi doon teewlu également. Numéro téléphone yooyu di affiché kii au bas de l'écran mooy ay numéro téléphone docteur Abdoulaye Diallo. Donc ci nga ko mën a woowee ngir jot ko, jokkoo ak moom. Gërëm nañu leen bu baax a baax, gërëm Ousmane mi nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.